Rahmaani rahim. Wa zakki lubbi waftaxan liya fatqan mubinan laa yura li misliya wa man ihtada bi hadiyatin ila yawmi ddin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di delloo fay nuyoo, di leen ziyaara ci nuyoo lislaam binut xi salaamu aleykum. Di jiital ci nuyoo bi di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassirou, yal na ko Yàlla yàggal. Waaye noonu lañ koy ñaanal jëwriñu yoon wi muy sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, yal na ko fi Yàlla yàggal. Di nuyu mboolem waa benn tali murit yi ñu fekk fii, ndax fu murit muritoo rek muritub sëñ Tuubaa la, ndax murit yëpp sëñ Tuubaa lañ namm, nammee Yàlla ci sëñ Tuubaa, jox seen bopp sëñ Tuubaa. Kon loolu amul xàjj ak seen, ndax sëñ bi ñàkk xàjj seen sax moo tax mu woote nit ñi jëm ci Yàlla laa woo, ndax mboolem turux ñi ko mos a sant ñëpp muy tarixa, seen askanu bopp wala seenu sant lañ koy toftale. Kon ci ndigali sëriñ bi ñu ngi yëkkati ay kàddu yi rek ci nuyu tamit di ñaanal sëriñ bi ñu àndal muy sëñ Assane Fall Ibnu sëriñ Assane Ibnu sëriñ Abdou Aziz Fall Xayra Ibnu sëñ Modou Moussa Fall mu maam Cheikh Fall, mi nga xamante ni Cheikh Issa Dieng mooy maamam muy sëñ Aziz Modou Moussa, waaye Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ mooy maamam, waaye Cheikh Ibra Fall mooy maamam. Kon génnut yoon wi. Sëñ Assane, ñu ngi lay nuyu bu baax Fall Ndiaga ci ànd biñ ànd ak yow, di la ñaanal bu baax nga àggale sa naali waajur yi ak sa naali maam ya, ndax sëñu Sambar day wax ni ku ñuy nawee maamam ci jëf, buñ ko nawee ci wax gàcce dal na ko. Kon Fall Ndiaga, ñu ngi lay ñaanal bu baax, di la nuyu, di nuyu sa rakk ji nga àndal, ndax yoon wi moom day yoonu taalibe ba doo xàmmee kenn, ngir koo gis day bëgg a doonu taalibe. Kii mu àndal muy Sëriñ Fallu mi rakkam la, sëñ Aziz, sëñ Modou Moussa Fall moo ko jël jox ko sëñ Assane mu yar ko naaru Kawsar, sëñ Assane jëlaat ko jox ko sëñ Fallu, kii la tuddee sëñ Fallu muy sëñ Fallu mi. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ndokkeel moom tamit, di ko ñaanal ak seen rakk ju baax ji, ndax sëñ bi bi muy ñëw ànd naag sëñ Modou Aminta, rakki boppam ji muy sëñ Modou Fall Fall, baayam tuddee ko sëñ Modou Aminta magam. Ñu ngi koy nuyu bu baax moom tamit Fall Ndiaga, di ko ndokkeel, di ko wàcc ci yéeguwaayam, di nuyu bu baax tamit magi taalibe yi ñu àndal, ndax ëllëgi sëñ Tuubaa ñëpp xamoon ni liggéey bi mag ñi liggéeyoon, bañ naan leen mag ñi mooy ñi àndoon nag sëñ Tuubaa ci pas-pas ñu nekkoon. Ñu ngi nuyu bu baax sunu wajur, sunu xarit Alaaji Kabir Meng mu sëñ Nogay mu Sërif Asan, di nuyu baax Alaaji Modou Fall mii ñu àndal tamit, mu ànd ak sëñ bi, ak Cheikh Fay Zikrullah mais jóge ba Mbuur, ak sëñ Aada Aziz mi, ak mboolem mbokki taalibe yi sëñ bi àndal. Ndax sëñ bi bi muy ñëw kat xam ni ñu ngi koy woo ci loo xamante ni la waykat bi ne ko ni ku sa maam xarim réew, ñu ngi koy woo ci li nga xamante ni Cheikh Rafal ci la xëyoon, ci la daan gontu muy liggéeyal sëñ Tuubaa, ci la ñëw. Bi muy ñëw tamit na ko ay kilifaam daan defee noonu la ko defee, ànd ak ñam war a àndal ñëpp ngir wuy si Pape Faye mii nga xamante ni jaayanteeg dénkaane dafa for, jëmmi boppam ji la ko dénk te sëñ Tuubaa tax. Kon nii la sëriñ bi ñëwee, ñëw ci ndigal kilifaam, ndax képp ku xam ab Baay Faal wala ab murit sax laay wax, wala ab julit, ci kilifa lay dox, am ci ndigali kilifaam ñëw taxawee bis bi nga xamante ni bisub xasida la, bisub fàttaliku la, bisub siyaar la, bisub ñaan la, bisub ndokkelante la. Bañ xëyee ba léegi ñu ngi ànd ak sëñ bi ñëw ngir fekk si Pape Faye mi. La sëñ Blaat nag daan wax, lii ñu leen fekk si nii, leneen lu dul lii, lii ko ëpp doole ci Yàlla, muy alxuraan ak sëñ Tuubaa xasida. Kon Pape, yaakaar yi li muy rëy rëy yëpp ci sëñ Tuubaa la bawoo, moom nag dafa jël yaakaaram yëpp wékk ko Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra nag day buntu yoon bi nga xamante ni mboolem tampon fu nit amee tampon am nga tampon, waaye nag pour nga bokk ci yoon wi adhéré faaw nga jëf-jëfinu maam Cheikh Ibra Fall. Nga xamante ni loolu la Pape xam ba gis sëñ Assane mi jaayanteeg moom. Loolu nag mënta ñàkk ci yoon wi. Fi ne yoon wi li mënu cee ñàkk mooy joxe àddee am ab sëriñ. Ñaar yi moom, ñaar yi joxe àddee, jébbalu, am ab sëriñ, yii mënta ñàkk ci yoon wi. Cheikh Ibra nag ci la newoon ba xam li Yàlla defoon ci sëñ Tuubaa ba tey ndàmpatal ci ba liggéey bi mën a yaatu, ndax moom ba mu ñëwee nangu ca la ñun ñëpp gindi ko Cheikh Ibra Fall. Kon Pape Faye lii mu woo sëriñ bi, sëñ bi fekk si ko, dégg nga, mu ànd koog Basiir ñii Wax dëgg fa Yàlla, ay rakkam ak ay mbokki boppam, muy bisub sant bi. Wax dëgg fa Yàlla, sëñ bi le wax na ma yëkkati ko, ndax ci ay kàddoom lay waxee, ndax fii ma toog nii di fi wax, Alaaji Kabir mii xam na, keneen ak keneen xam na, amut mbooleem ku xam ni kër Cheikh Ibra Fall di doxee. Ma toog fii sañ a waxal sëriñ bi, mu ni kii di wax ni kan la. Kon sëñ bi mu ngi wax murit yii mu fekk ni leen moog yéen a bokk benn pas-pas, mooy doon ab taalibe sëñ Tuubaa. Taalibe sëñ Tuubaa nag bu wootee ci xasida, sëtub Cheikh Ibra Fall ñëw fekk ko ci xasida, loolu le ñaar yu mën a ànd la. Ndax Cheikh Ibra Fall nee na lu dul liggéeyub sëñ Tuubaa taxumaa ñëw kaw suuf. Keroog ba mu yónnee Cheikh Moustapha Fall ci ak tëleem gasub raay ba, mujjeelu jotaayam Cheikh Ibra Fall mu dem, Cheikh Moustapha Fall dem, boobu Cheikh Ibra mu ngi am, mu ngi jublu ay atam, ca at ma sax la wàcc ngir wàcc. Keroog ba Cheikh Moustapha demee, Cheikh Ibra Fall mënatu koo muñ jëggi teewaay yi jëmmub liggéey bi. Keroog daa mujj taal oto bi ànd ak sëñ Modou mel na mu dawal ko mu dem. Bi mu demee mu àbb pikk, àbb la muy àbb lam fekk ci liggéey ba, barkeelu ni leen liggéey bi sëñ Tuubaa bii la. Su ma xamoon ni dana tax maanaam am doom, dana tax yóbbu sa doom, yónni sa doom ci liggéey bi sëñ Tuubaa dana am, man kon jurul may jur doom mu may wuutu ci liggéey bi sëñ Tuubaa bi nga xam maa ko waroon def. Kon kooku xam na valeur liggéey bi sëñ Tuubaa dëgg. Kon nag képp koo xamante ni yaa ngi dund sëñ Tuubaa, bu sëtu Cheikh Ibra Fall teewee ci jotaay bi ak suñ kilifa gii sant Mbàkke, wax dëgg fa Yàlla ñun taalibe yi war nañoo nàmmaat suñ pas-pas bu baax, xam li ñu nekk nag lan la. Ndax tamit fii ne nii coow li bëri na te coow li aw àkk la, xelu yomb na waaye xam fa ngay daanu da ko gëm. Te yoon wi fi ne nii yëngu buñ fi mën a gis bu delluwaatu ci taalibe folklore la. Folklore nag mooy loo xamante ni dañ koo coloré ci yëfi rek waaye bokku ci. Kon liñ fi indi woon mooy ak taalibe. Ak taalibe nag mooy njàng mi nga xamante ni ku ci bokk dootoo jéem a xam leneen, waaye ku ci bokk xam-xam yépp ngi ci yow. Ak taalibe mooy récompense bi nga xamante ni mboolem lu nit di sàkku, finalité bi ngir mu doon ak taalibe la koy may. Ak taalibe mooy li nga xamante ni mboolem li nit am ci kër ndeyam ak kër baayam wala mu am ko ci àdduna soxlaatul loolu, waaye mu ngi sàkku ca sëñ ba nga xamante ni moom mbooleem beneen am-am mën na koo am moom, waaye la sëñ ba yor mu soxlaal ko mooy ak taalibe. Moo tax keroog sëñ Mortala, sëñ Tuubaa moo ko yaral boppam. Mus naa am ay yëg-yëgi boroomam moom sëñ Tuubaa. Ba mu amee yëg-yëgi boroomam, ubbi buntu bi ni Mortala, mu ne ko Faal, mu ne ko sa borom nee na waxal loo gën a bëgg ma defal la ko. Mu ne ko xanaa ak taalibe. Kon murid yi nañ leen góorgóorluwaat ci taalibe. Taalibe nag weesuut lii, mooy li fi sëñ Tuubaa bàyyi. Li ci njëkk mooy xaside yii ñu doon def, yi ngeen doon jàngee, nga xamante ni nit mën na valider, nit mën na jëmmi boppam, mën na affirmer ni mbooleem ku ñu jàngal xasida di ko ñaanal, wala kuy jàng xasida, wala fu ñuy jàng xasida, amul kenn ko fa texee di ko ne fa jotaay boobu. Kon jotaay yi lu mat a ñëw la, te loolu sëñ Tuubaa moo ko bindal boppam. Boo demee ci ayatul kursi yu xasida ak ayatul kursi, sëñ Tuubaa mu ngi wax ni wajal kitaabat ya bil muxtaari junnata kullu xaarin an naar yi. Yàlla def na ci barke yonent biñ tànn ca tànneefam ci lii ma tànn muy sama ñebe, xasida yi doon pakk mboolem ku ko jàng ci digganteem ak sawara. Kon sëñ bi loolu lu jar di wooteel la ay bis ak ay barab, lu jar di fental la, lu jar di tàntal la. Surtout nag ñu jàngee xasida ni ko sëñ Tuubaa bëggee, ndax xasida mën na àgg feneen ba dugg ci beneen domaine, waaye ni ko sëñ Tuubaa bëggee moo gënal sëñ Tuubaa. Te fa xasida toll ci sëñ Tuubaa ba mu koy bind di wax ay may ak ay daraja ak ay jagle ci mbind mi, wax ni buy bind aras day jaayu, malaayka yi di sàbbal. Lu wax jooju wuuti naag yeneen waxi keneen yu muy wax ba ñuy xam ne loolu ay wax la di ko jaamoo Yàlla, Yàlla di ko nangu. Wax jooju wuuti naag yeneen waxi keneen yu ñuy wax, loo xamante ni fan koy aras ak kursi yu fa Yàlla di dogalee fa lay jógee, malaayka yi luy lu tax ñuy sàbbal seen borom, aras lu tax mu yëngu. Wax joojule fu ñu koy waxee ak ka koy wax war naa xam ne ma ngay wax yeneen wax yu wuuteeg yeneen wax yu keneen di wax ba koy jaamoo Yàlla ba Yàlla di ko nangul. Isa katabtu istaza arsul baaqi wa sabaxat malaaka tibaaxi. Kon li jàng xasida ak lii ak murit ñoo ànd. Moo tax murit bu Yàlla defut ci moom tawfiq jàng xasida, loolu maanaam day doon murit boom c'est incomplet, day doon murit boom te du mat. Seex nag ban xam ba mu xamee loolu la ni dinaa liggéeyal sëñ Tuubaa ci sama dënn bii bali mu way lu ne Buñ koy jàng jeexitalu leeri xasida yi day delluwaat ci sama jëmm. Moo tax boo gisee ku jàng xasida ba am zawxu ci leeru xasida, kooku day yor paso Cheikh Ibra Fall xarfan bi xarfin sifatan wa fi'liyatan. Kooku day doon koo xamante ni li muy dund ci yoon wi mooy dëgg-dëgg pas-pas bi nga xamante ni ci la Cheikh Ibra ne woon di liggéeyal Sëñ Tuubaa ba am ko, te loolu ci xasida la koy amee. Kon loolu du caaxaan. Moo tax boo demee ci Tuxfatu Sëñ Tuubaa, Cheikh Ibra ni Sëñ Tuubaa bàyyu ma ci dara, liggéeyal naa ko ba desee ma dara, waaye Sëñ Tuubaa bàyyul sama jëm ak sama tur ci dara. Wa bi Roqayata, xam nga Seynabu Njaay ko jur ak Amadou Roqaya Fall. Wa bi Roqayata wa Zaynab ak fini atarda wal xijaaba kulla zamani. Ci barkeeb Roqaya ak Zaynab fegal ci man tard. Tard ci biir pays Yàlla bi mooy liñ def Iblis, mooy ku majoré woon koo xamante ni tuteur bu mag la woon boo xamante ni moom amoon na dayoo ba ñëpp jàpp ni jiitu na, waaye Yàlla rikki ko ba fi ne mu gën a yées ci lu Yàlla sàkk ci ab cër. Tard moom lañ def Iblis. A'uuzu billaahi mina seytaani arrajim. Tard mooy kuñ dàq, mooy li ñu def Iblis. Sëñ Tuubaa ma ngay junj pas-pas bi nit war a dox ak liggéeyub Cheikh Ibra Fall ci xasida googu, te ñu ngi koy askanal Cheikh Ibra Fall. Waaye loolu lépp li tax ñu ngi koy askanal lépp mooy pas-pasub Sëñ Tuubaa bi mu am ci liggéeyal ko ba am ngërëmam. Loolu noonu mooy ne ci pas-pasu Sëñ Tuubaa ci liggéey bi mu def xasida ba ku dund xasida ba jeexital nuuraan yi xasida dugg ci yow ngay am pas-pasu Cheikh Ibra Fall. Léegi lii ci biir tasawuf rek la lii valable. Léegi bu Sëñ Tuubaa lii bu valable ci biir tasawuf, moo tax Sëñ Tuubaa xuus ci géejug maarifa ba mën a wax ni taalif na loo xamante ni moo gën a kawe julli ak woor guñ nangu. Xam nga loolu dimension spirituelle bi Sëñ Tuubaa di véhiculer communication ak bi Sëñ Tuubaa di synchroniser jëmmi liggéey bi ak li liggéey bi def. Ndax fi nee nii liggéey bi mooy li ñuy def, waaye terminus bi mooy li ñor Sëñ Tuubaa, mooy li liggéey bi def. Mu ngi mel ni jaamu Yàlla gi nit ji jox fi ne, mu ngi mel ni par exemple julli, ñaari salaat ñoo ñëw ci Alxuraan: alladina ala salaatim daa'imuna ak inna salaata alal mu'minina kaanat kitaaban mawquta. Kon kitaaban mawquta mooy lu ñu wutal ay waxtu, ak loo xamante ni alladina ala salaatim daa'imuna, loo xamante ni perpétuellement nit da koy def. Kon ñaari julli, julli gi nit def saa su ne ak julli gi ñu wutal waxtu. Te julli gi ñu wutaloon ay waxtu ci biir, d'après ay permission yonent, dañ koo wàññi, wàññi ko, wàññi ko, wàññi ko bam accessible ak jotug doomu aadama. Léegi yow julli yooyu ci biir julli yooyu ci biir fiqh nan nga koy unde yow? Xam nga loolu fiqh attew ko, loolu tasawuf moo koy atte. Léegi nag jëmmi tawxiit mooy li ñuy woo nit ñi, fiqh mooy jaamu Yàlla, waaye tasawuf mooy liy jariñ ñi. Te Cheikh Ibra Fall tasawuf la doon dundee. Tasawuf jooju nag dafa réeroon ñëpp, Sëñ Tuubaa indi ko nag, implanté ko, teg ko. Sëñ bi sànq wax na ni koo gis daa am ko xawaane. Léegi nag tasawuf ji Sëñ Tuubaa implanté ci jëmmam kenn mënu gis, loolu la ñu Cheikh Ibra Fall wan. Te loolu mooy jeexitali xasida gii la ñuy dund ak liggéey bi ñuy liggéey Sëñ Tuubaa. Benn rapport bi la fi ne nii. Léegi kon jaamu Yàlla gi nit ki di def ci ibaada ak jaamu Yàlla gi nit ki def, dégg nga, ci arwaax bi ëpp doole mooy ibaada ci ruux la lay jëmee. Léegi nag ruux ak may yi Sëñ Tuubaa am ci may ak ruuxu Sëñ Tuubaa fa mu àggoon ba muy bind, moo tax Sëñ Tuubaa mën a accordeel xasida àgg foofu wajal kitaabatiya min zal yow mi fawqa salaati xubilat wa saw mi. Léegi boo comparé loolu da nga naan kon murid bi nay jàng xasida rek te bàyyi julli, alors que facilité arwaax ak facilité may ci Yàlla, may yi may Sëñ Tuubaa ak facilité bi maanaam fa Sëñ Tuubaa tolloon di ko bind, yow mi koy jàng dalay accordé leneen ci leer gi. Léegi nag leer googu mooy ëpp doole leer gi nga xamante ni yow da ngaa taxaw, maanaam da nga corporellement da ngaa taxaw nii doon jëmm di julli, mais taxawoo doon esprit ci ruux di julli. Moo tax lii ku ci ne jeexitalu julli ak finalité julli day nekk ci yow. Loolu nag mooy nàmpatalu yoonu murit, mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xidmaal ko, waaye liggéeyal Sëñ Tuubaa ci biir xasidaay mi. Ndax benn bu ci mënoon a ànk rek Sëñ bi du ko woote liggéey ko, liggéeyal ko boppam, ndax xasida sëñ bi dem na ba koy jàngal boppam, liggéey ko pare woote ci ab liggéey ni taalibe yi woo naa leen ci. Kon loolu mooy finalité bi nga xamante ni moom la taalibe gi di dund ba mën a am defaru goo xamante ni day wuute ak geneen defaru, ndax am na ibaada goo xamante ni nit mën na cee ne waaye jëmmam rek moo koy def. Loolu mooy ñi nga xamante ni seen jëmm moo dund, ndax nit yi ko composé muy jëmm ak ruu, lenn lu ne la ay rey leneen li mooy dundal leneen li. Kon Cheikh Ibra bi mu déggee loolu ci la ñëw bàyyi jëmm nit ñi seen jëmm yi rey ci Yàlla, yar ci Yàlla, bàyyi jëmmam, mooy dafa bàyyi boppam. Ab taalibe day bàyyi boppam, waaw. Ndax mag ñee demoon ca 14 18 Sëñ Tuubaa juleewu loon ñee, mag ñee dañoo bàyyi woon seen bopp ngir faatu tey Sëñ Tuubaa tax, te loolu Sëñ Tuubaa ko defoon. Mag ñee gàddaayoon seen kër mooy bàyyi woon seen bopp. Léegi dañoo bàyyi woon seen borom, mooy lan? Mooy nit ki ni li ko Yàlla wax ni ko jaamu ko, borom ni ko jaamu ko, nit moom rek jëmmi boppam ji yéeli fut boppam ba mën a am accès ci Yàlla. Waaye da ngay bàyyi sa borom boobu, yow sa borom bi la fi da nga koy bàyyi te am beneen borom. Borom boobu waxuñu la nga bàyyi ko, mais da ngay lënkaloo ak benn wasila, wasail. Wasila mooy koo xam te ni moo dox sa diggante ak moom, kooku moo lay mën a yóbbu sa borom bi. Loolu la Sëriñ Tuubaa jëflante ak yonent bi, yonent bi jëflante ak Sëriñ Tuubaa ci biir liggéey bi Sëriñ Tuubaa doon liggéeyal yonent bi. Ndax dala ni Yàlla laahu ala Muhammadin, Yàlla moo ma tegtal yonent, waxaadani Muhammadil samadi, dala ni Yàllaahu ala llaahi bilaa taxarurin wa umri taxabala. Yàlla bi mu ko tegtal yonent bi bare mujj yonent dagoo ñëw nag ni ko kaay nag ñu dem ci Yàlla, Yàlla tegtal la jëmmi boppam, maanaam mooy mu defal la secret boo xam te ni contact direct lay doon. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ni mboolem liggéeykat yi Yàlla yi ak yonent yi ak xulafaa yi ñi fa jaar ñëpp weesu naa jéego ya yu sayiru ni kal ali wasax bi sarmadan wala xaara sirra xaaba an xayril mux yi. Kon murit yi maa ngi dugg foofu sax, waaye foofu solos jotaay la, waaye li ma ci jublu lépp mooy leeral ni jëmmi pas-pasub Cheikh Ibra Fall diine la ju diine reconnaître, ndax kenn mënu koo génn ci diine. Damay faral di wax ni maanaam mboolem ñi comprendre Cheikh Ibra dañ leen a war a joxaat ab laaj ci Sëñ Tuubaa, ndax ku xam Sëñ Tuubaa ni mu réussir ci àdduna, ni mu réussir ci diine, su amee mbër mu toll ni Cheikh Ibra après ni mooy point fort am bi nga xam te ni moo ko doy ci yëpp, Babul Mouridine gii ñuy wax Sëñ Tuubaa moo ko tuddee Cheikh Ibra Fall. Kon kooku ku ko am di nga xam ni modèle la boo xamante ni mbooleem ñu koy inkaar, ku koy inkaar wala di ko sikki sàkka wala ku koy dingal sax dafa xamul li ne ci biir yoon wi. Ndax maanaam jëmmi cëslaayil liy maye dara yëpp kenn jiitu ko ci nag ba ci xasida, ndax guddi la ko daan jàng. Cheikh Ibra musa tëdd nelaw, fanaane laay laay di yéege ay gaay yi bañ xëy ne leen bàyyi, kenn mësu koo gis. Doo julli yor yor, mooy julli gi ma leen doon wax, mooy julli corporellement, ñu may ra sooroor ba gën fa kër buur, kenn mësu koo gis. Ndax moom lim doonoon ak kim doonoon ci wàllu toppe ak ci wàllu askan wuru woon a xool sax bëtam keneen, ndax bu dee doomi soxna ci la juddu, njari wàqe njari juróom-ñaari taawru njare la bokk, dégg nga. Omaro Naar ak maam Demba Njare ñooy maamam, Amadou Roqay Fall ak Seydou Ndiaye ñoo bokk lépp ñoom ñaar. Kon moom ci yax bi mu bokkoon mooy moom Cheikh Ibra Fall dammel la woon, dammel ca jamono boobu, waaye dammel bu doon doomi soxna waru woon a topp keneen ku du Sëñ Tuubaa. Moo tax mënu woon a topp keneen ku du Sëñ Tuubaa. Moo tax waykat bi ne ko woon dammel ci ay maam war nga ami jaam, nga jël ko jox daam sak pal dafi des. Dammel ci ay maam war nga ami jaam, nga jël loolu. Li nga ciy jàngale mooy nit ki mënta am audacieux bu gën a rëy ci biir yoon wi doonu taalibe. Loolu dama koy faral di wax saa su ne, nit ki mënta am audacieux fii ne yoon wi ay jëwriñ fi am, waaye yoon wi moom li fiy maye dara taalibe. Léegi nag lii ak taalibe nag soo ko dund nag du am ci yëf yi, mooy bokk bi nit ñi di bokk lu nii rek, te loolu rek doyut. Ndax ponki diine lii la, al islam, iman, ihsan, mooy da ngay jébbalu ba pare. Ku jébbalu nag deseetu dara, te ku jébbalu dox da nga xam. Ku gis lii sëñ Muntaxa di liggéeyloo ki fi teewal Cheikh Fall ci jumaa ji, ci université, ci yeneen yeneen, xam ni sëñ Tuubaa kii mu fi bàyyile mu ngi wéy liggéey bi. Ñun nag ñoo des, ñun ñooy des. Waaye nag ngala ku ñëw fii di nga xamee ni Ñun ñu ngi ci biir liggéey bi, ndax jotaayu murit moom weesuwut lii waxtaani Sëñ Tuubaa ak jàng xasaayit. Kon bu sëriñ bi ñëwee ànd ak ay rakkam, ànd ak ay nawlem yëpp, wax dëgg fi Yàlla, ngir Pape mii, Yàlla na tamit ñu leeral leen Pape su fi tàggoo jëm ci kër sëriñ ba, yéen ñi mbokki Taalib ak ay mbokkam, fan la Pape tegu? Pape ci Cheikh Ibra Fall ak kër Cheikh Ibra Fall la tegu. Loolu nag mooy ak taaliba, ñun murit ñëpp ci lañ, ndax murit Ibra Fall, damaa jàpp ne moom murit yëpp pas-pasu Cheikh Ibra Fall la ñuy ñaan Yàlla doon, te mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa gërëm la, gërëm goo xam te ne laa shaqaawa ba'da, gërëm goo xam te ne dootul am beneen weddi. Kon Pape lii la ànd ak sëriñ bi, mooy ak taalibe, taalibe goo xamante ni na ko Cheikh Ibra Fall bàyyi woon la nekkee. Ndax moom damay faral di wax ni loo dem am na lu ñu rax ba def kër Cheikh Ibra Fall, jaaraama kër Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra moom bi ko Sëñ Tuubaa gërëmee da ko laaj loo bëgg a doon, da ko laaj lan nga bëgg ma def la ko, lan fi ni nii lan nga bëgg, ndax ñetti ngërëm nag la ko gërëm. Fi ni ngërëm lii ñuy wax muy baatub Cheikh, Sëñ Tuubaa defal ko maam Cheikh Anta, dégg nga, bi mu koy defal Cheikh Ibra Fall, Cheikh la tuddoon rek maam Cheikh Anta, moo tax bi ñu ko defee la ñu ni Cheikh na, loolu indi ak Cheikh. Bi mu koy defal Cheikh Ibra Fall dafa mujj mu doon ñett. Baye Kabir bu njëkk ba la ne demal Ndar, Cheikh Ibra Fall Ndar la njëkk campé, am fa ab taawam Sëñ Fallilou Fall, mu bokk Sëñ Ibrahima Fall Ndar, mu joxe leen ci guerre bii. Moo tax liggéeyal Yàlla kum jarul sa alal ak sa njaboot des na ci sa bopp nga neen liggéeyal Yàlla kum jarul sa alal ak sa njaboot des na. Ñun looloo ñu bàyyi fii, ñun looloo ñu bàyyi fii, te ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan Yàlla. Taawam la Cheikh Ibra Fall joxe, fa la des ca guerre ba ba léegi ñu ngi, nous sommes à la recherche, muy Sëñ Fallou Fall. Sëñ Ablaye Fall Ndar dem, Cheikh Ibra Fall jullee ay junni junni ci ak njabootam, ñu dem ngir lan? Liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon loolu mooy cëslaayu yoon wi, mooy faaw sa alal jaral la ak sa jëmm ji. Moo tax bu sëñ bi wootee ndigal, li tax murid bi war a dem mooy dafa roy saxaaba yi. Inna laa stara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Yàlla mu ngi jaayanteeg jullit yi ci seen alal ak seen bakkan. Sëñ Kabir, waaye lii nag ku ci ne la Cheikh Fall wax rek, tab bi nga ci baax te baax bon nekkul ca wàllaa, mooy taalibe gi ñuy dund. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla saxal. Ñun Yàlla nañ doon dëgg dëggi murid saadix, ndax loolu rek moo ñuy jariñ. Murid boo fi gis fi ne nii, damaa jàpp ne opté wut am leen ci Sëñ Tuubaa lu Sëñ Tuubaa validel ko. Te Sëñ Tuubaa nag xawma kuy woote ni taalibeem, waaye nee na njabootam ak ñi ko bëgg ñii ba yow ma xiyaamee. Moo tax ñun Sëñ Tuubaa mu ñu liggéeyal, ñun moom liggéey ñu dara. Ñun moom fi ne nii ci bénéfice lañ ne. Ñun koo fi gis fi ne nii ci bénéfice rek lañ ne, ah solo ba jekk toog muy dox nga koy doxal ngir Sëñ Tuubaa. Yow waju ladi yuhibbuni yab yabdu, xam nga dafa am wax yoo xam te ni fi ne boo ko yóbboo ci naar yi wala boo xamee ab naar soo ci waxtaanee moom daa li weddi ci sa xel, parce que danaan la yow may yi lan ngay wax ni Sénégal yéen ñii am ngeen ko yo, te loolu doonoon jéego yonent ak saxaaba yi. Loolu tax Sëñ Tuubaa daan wax naan saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine, bàyyi ñooy seen bàyyi. Waju ladi yuhibbuni yab yabdu yooma wujju as-sooda tabyaddu. Xar kalami saxaaba yi, mujaahidi ak sohada ak saalixiina, ñi nga xamante ni demoon nañ ca xare ya, dégg nga, seen maanaam seen deret ya tuuru fa. Suñ xar kalami Sëñ Tuubaa nee na bu ñu àggee yooma xiyaam ñoom ni ñuy leeralee, maanaam fañ ne ñun fa la ñuy ne, ñoom saxaaba yi garaad yooyu ñu am ñun moom lay am, Sëñ Tuubaa ko wax. Suñ xar kalam yi tamit noonu lay mel ci Yàlla gërëm gum leen di gërëm ak Yàlla bég gum yi bég ci ñoom. Kon ñun luñ defal Sëñ Tuubaa léegi moo tax yoon wi damay faral di wax ni lenn la ñu war a fexe ba éliminer ko fi mooy polémique bi fi am ci biir, ndax du kenn pour loo am du kenn kay lan moo jar polémique, ñëpp njaaxaanaay lañ ci tëddee, ah résultat lañ am, ñun ñëpp résultat lañ am, kenn demoon épreuve, Sëñ Tuubaa demoon ci géej, Cheikh Blan nee na ba may ñaan kenn néew fa ni amin. Murit nañ doon ay taalibe, ndax loolu rek moo ñu jig ñun ñëpp, loolu mooy tax ñu mën a am lañ am. Buñ optee doon leneen dugg ñu ci biir sëriñ bi lu ñuy am. Kon Pape, sëriñ bi mu ngi wax ni la sant na bu baax, ñaanal na la bu baax, di wax ni yow murit yi ànd lii wuutewu leen, ndax ku ko woo ci Sëñ Tuubaa mu dem, ndax maamam Cheikh Fall, ku ko woo ci Cheikh Ibra tamit mu dem, ndax Cheikh Ibra wax na Jazbul Murid ni bor nit bu ko amee bu faatoo da koy fay, waaye du doon ya mbokk ya, fa inna dayna tuqda bil warasa. Moom lii rek la desel maamam moog rakkam yi ak suñu kilifa yi, ndax maam moo liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon Pape, yow ak Basir ak sa mbokk yi nga ko àndal, Ci bisu xasida bi sëñ bi nee na sant na ci bu baax, cant goo xamante ni wa in ta'udu ni'matallahi laa tuhsa, amul fenn fu ñu yem. Nee na mu ngi ñaan tamit bisi bii Yàlla na doon ci bis yi nga xamante ni sëñ Tuubaa da koy valider, ndax ak jaamu ak nangu rek a ci am solo. Te nag Yàlla nee na ñi ko ragal rek lay nangul, moo tax yëf ak nangu ak a jafe. Moo tax fi ni nii liggéeyal sëñ Tuubaa xamul tax mu wóor, mooy lu Yàlla nangu la ba pare. Maatama alayya marra min balaa yaa man jamee xidam yi tax bala, yow mi nga xamante ni yaa def sama liggéey ak nangu, ku ci dugg rek Yàlla nangu la. Te Yàlla nee na innama yataqabbalullahu minal muttaqin, ñi ma ragal dëgg rek laay nangul. Kon nangu jafe na de. Kon ñun ñoo am sëñ Tuubaa mi nga xamante ni Yàlla da koo nangul. Kon sëñ bi mu ngi lay ñaanal baax Pape, yow ak Basiiru, dégg nga, ak mboolem murid yi ñu fi fekk, di wax ni mu ngi wax li sëñ Muntaxa wax rek, ay kalimaatillaahi ulya, mooy nañuy yëkkati tur Yàlla wi. Tur Yàlla nag sëñ Laat Sëñ Abdu Xaadir ba waa ñëwee di ko laaj, da ko dafa yëkkati xas yi ni ko jëmma ngi nii. Waaw, wax na dëgg, jëmma ngi nii. Tur ama tur rek dafa am njariñ, tur di wër tur, tur amul njariñ, jëm moo am njariñ. Xasida la yëkkati jox ko sëñ Tuubaa nag nee na xasida yi secret laa ilaaha illallaah moo ci ne. Dégg nga, ilaa tawaali fii yaquudu laahu asraara laa ilaha illallahu irshaada laa ilaha illallahu. Kon loolu lu mat a taqoo la. Bu ñëwee fekk leen ci wax dëgg fi Yàlla day mel ni fekk si ak defaat ci lay doon rek. Kon ñu ngi ndokkeel ñëpp di leen ñaanal, di ñaan Yàlla buñ doon suñ mujjantalu otaay, Yàlla nañ am ngërëm ya mag ña amoon ci sëñ Tuubaa. Yàlla nañu sëñ Tuubaa defal saadatu daarayni laa shaqaawa ba'daha, texe goom te nag texe du ne ci ginnaawam, ndax Iblis amoon na dugg ci ak texe, waaye texe di moo ko jàpp, mooy texe goom texe du nekk ci ginnaaw. Nit jugoon na ngir jëm ci Yàlla, Yàlla ñuy ko wala seytaane gàllan ko ba mujj mu texee di. Kon lii ak texee di Yàlla na ci Yàlla musal. Di soññee rek comme sëñ bi nam koy soññee, képp koo xamante ni mu ngi Sénégal, yëg nga sëñ Muntaxa liggéey bi muy liggéeyal sëñ di Moodu Menda. Baay Faal nag moom ndigal rek la am, dégg nga, ndigal. Baay Faal moom amul leneen lu ndigal, mooy isna. Kon sëñ di Moodu Menda mooy liggéeyal sëriñ bi. Kon lii may def nii man sama lii may def nii, bu sama waajur nekkoon fii wala sama maam bàyyiwul ci sàmmanaat bu fi newoon moom lay def, mooy addi Cheikh Fall laay laajal sëriñ bi, ñu yóbbu ko ci liggéeyub jumaa ji bii nga xamante ni moom la sëñ bi di liggéeyaloo sëñ bi Moodu Menda. Baay Faal war koo liggéey. Aada dama bëgg ñu laaj addi Cheikh Fall, man maa koy wax, ñu laaj murit, ñu laajal addi Cheikh Fall ju jëm ci liggéey bi, waaw, ci bàkki xasida yi, ndax sëñ Tuubaa mooy liggéeyal loo Cheikh Fall, te loolu moom ku ci tàbbi tàbbi nga ci loo war a tàbbi. Sëñ Modou Aminta, sëñ Saliou am na kilifa yu Mbàkke Mbàkke yu bari bu daan yóbbu ci àddee dañ ko daan dagaanu ngir mu dem, parce que day wax ni lii bu ñëwee yéen liñ leen di jox ci ñun rek ngeen koy joxaat. Sëñ Modou, sëñ Saliou Mbàkke daan na wax naan yéen liñ leen di jox sëñ Tuubaa rek ngeen koy joxaat. Bari waa na koo fi jox lam koy def la soxol di ne. Moo tax àddee du caaxaan, nañ xam fi ñu koy jox, fi ñu koy dugal bu baax. Loo xamante ni nit ki bu maanaam bu ko joxee day fóotu ca bàkkaar, loolu du caaxaan. Allazi yuuti maalo yatazakka alxuraan wax, loolu mu ëpp doole sarax yi ñuy saraxu. Kon na ñëpp ñëw ñu laaj àddee Cheikh Fall jëmee ko ci liggéey bee nga xamante ni waaw moom la sëriñ bi sëriñ Fall Modou Menda di liggéeyal sëriñ Touba sëriñ Muntaxa, muy jumaa ji nga xamante ni sëñ Touba neew na sëñ Mën Moussa, maanaam bu jumaa ji am woon li ngeen bëgg doo leen ko am, soo fexee ba indi ma Touba jumaa ji taxaw li ngeen bëgg lépp leen ko am. Kon ko defee ñu jox sëriñ bi, bu ko defee ñu bàyyi murid yi incha allah ñu wéyal liggéey bi. Sëriñ bi mu ngi jógee ba Touba te daa war a delluwaat Touba ak yitte te ca suba ba léegi mu ngi fi ngir Pape Faye ak murid yi nga xamante ni ñoo ko woo ci liggéey bi. Kon ñu ngi wàcce foofu kàddu yi rek. Jaalallahu min allazina yastamiuna xawla fa yatabi ahsanu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Amdi Moodu Mustafa. Yàlla daal Faal wéy nga la ilaha illallah Maam Siyaara Faal la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. Ñu ngi baax.
Sëñ bi day ñaan wala ñu jox leen ba am.
Waaw, kon bu ko defee sëñ Mor Seck ana sëñ Maam Cheikh Ñang ñu jege si bu sëñ Balla Faali noppee rek ñu woyale.
Barkeb Seex Isa Jenn. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma bihaqqi wajhillahi ta'ala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi waghfir li wa liwalidayya wa lilmuminina walmuminati walmuslimina walmuslimati al-ahya'i minhum wal amwati wa hab li abdika wa khalilika wa habibika wa khadimi rasulika sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka wa khalilihi wa habibihi alayhi salatu wassalamu bi alihi wa sahbihi ma ahbabtahu.